Rafetlu àndin beek la meilleure chaîne du net. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci kóolute beek safo beek àndin bi. Bu weesoo li ñu baaxoo, lépp luy tolluwaayu jamono, mais également ay jotaayu ambiance loo xam ne di ngeen koy wettalikoo, lu ñu baaxoo la sur la chaîne des leaders, di am ay jotaayu waxtaan, di dalal ay ndaanaan, képp koo xam ne xam ngeen ko ci culture, tolluwaayu jamono ak it doxalinam, ñuy am ak moom jotaay di li sabab keneen ku ñu ràññee woon ci culture ak Daaray Kocc, de son vrai nom Babacar alias Rapathia. Ñi miinoon théâtre bu njëkk, rawatina équipe bii di Daaray Kocc, miinoon nañ ko. Moom moo ñu seet si tey sur la chaîne des leaders. Mbaye Babacar, mbégte la nga teew say fii ci Senbuzz sur la chaîne des leaders. Waaw, ma nga yëkkati micro.
Maa ngi leen di nuyu Congaan, di nuyu ñoom Khalifa, di nuyu ñëpp quoi. Seen émission des fois dama leen di seetaan.
Merci beaucoup.
Surtout yéen ak Iran Ndaw quoi. Iran Ndaw ku ma intéressé la, dama koy xool des fois vraiment. Yi ngay def ak moom yëpp presque maa ngi koy seetaan.
Merci.
Donc xam maa ngi di xool bon quoi.
Merci beaucoup.
Bon, di nuyu ñiy seetaan Senbuzz yëpp. Di rafetlu émission bi daal.
Merci beaucoup.
Di xaar question yi quoi.
Mbégte la nga teew fi tey. Ñu ràññee woon la ak Daaray Kocc. Lu waral ñu gëj a gis Daaray Kocc, en tout cas existence am ci lii di cinéma bu Sénégal ak culture?
Waaw, ni ma koy wax war a di waxee, faral di waxee rek si fépp quoi, gëj a gise bi du lenn quoi. Nit ki léeg-léeg da ngay dem ba yàgg, léeg-léeg nga taxaw xolaat sa bopp quoi. Mais du tënkul ni ñoo ngi si benn place rek toog liggéeyuñu quoi. Xam nga Sénégal moom, bu la gisul si télévision rek, pour yow liggéeyuloo quoi, boo dee artiste. Te artistes yëpp xëjuñu si télévision bi. Donc Daaray Kocc xëy na bon am na ñoo xam ne ñoo ngi feneen, ñoo ngi joué. Mais Daaray Kocc mu ngi fi noonu ba fu mu nekkoon ba léegi fa la nekk. Si ma lay xamal daal congaan. Daaray Kocc fu mu nekkoon di dëgër ba léegi mu ngi dëgër ba léegi.
Non mais grand, loolu dina ma xaw a jaaxal. Bu ñu nee Daaray Kocc, ku xam xam ni bari na ay film yoo xam ne dañ ko doon génne di ko jagleel askan wi, ñu gëj a gis production boo xam ne quand même Daaray Kocc indil na ko askan wi. Est-ce que mu ngi exister en réalité, Daaray Kocc? Waxuma artistes yi, kenn ku ne évolution am ak tolluwaayam, mais Daaray Kocc, équipe bi si boppam.
Waaw, équipe bi si boppam ñoo ngi fi. Xëy na gëjoon liggéey nag. Depuis ay gaaf.
Liggéeyatu leen.
Depuis ay gaaf. Parce que Pape Demba Ndiaye, suñu directeur, moo nekkoon directeur poste ressources humaines. Amul jot, mais jamono bi ñu nekk nag war na retraite, mi ngi si retraite bi quoi. Donc am naa yaakaar ne day ñëw ak doole quoi. Daaray Kocc ñu ngi préparation yu garaaw. Ñun bu ñu neexoon indi série bu yàgg-yàgg. Bu ñu neexoon indi série bu yàgg, mais duñu bëgg bu ñu ñëw nu ñëw loo xam ne lii maanaam li fi nekk ak li fi bokkul. Li ñu indi bokkul. Te loolu mooy am.
Alors mu mel ni Daaray Kocc kon, Pape Demba wax nga ko, moom mi nga xam ne ginnaaw bi nga xamee ni suñu papa jooju jiitu na, moom moo yoroon Daaray Kocc. Bu dul moom, pratiquement Daaray Kocc du mën a liggéey. Est-ce que loolu lu jaadu la ci ñoo xam ni xëy na culture la ñu yaakaaroon, cinéma ak théâtre, xëy na pour dund wala askan wi xam leen ci?
Xam nga fam loo xam ne Yàlla moo koy def, njiit Yàlla moo koy def si doomu aadama. Am na loo xam ne Pape Demba moo fa nekk. Moo rek moo ko mën, kenn mënu ko. Mën naa ko doxal man. Mais ni muy doxee ak ni ko Pape Demba doxalee bokkul. Déggoo ma la, Pape Demba, Yàlla may na ko loo xam ne li mu mayoon nijaayam may na ko. Donc te aar amul yàkkamti, ñu mën na ko xaar bu mu ñëw, te presque ñëw na. Te bu ñëwaatee daañu xam ni Daaray Kocc ñëw na. Xam nga 8 ans yàgg na. Yaa ngi naan yàgg na, mais yàggul. Ay gaaf ba léegi yàggul.
Ay gaaf bi mu génneeg léegi def na 8 ans.
Presque def na 8 ans. Mais Daaray Kocc dafa gën a am doole. Da ngay dox si dëkk bi naan yéen fi ngeen nekk. Fi ngeen nekk, yéen a war a ñëw, yéen a war a ñëw. Donc am nañu xëy na peut-être nag ku nekk sa gis-gis, ñooñu loolu mooy seen gis-gis. Mais du ñu bëgg bu ñu di ñëwati, li ma lay wax congaan nga dil ko bu baax. Bu ñu di ñëwati, ñu ñëwati doole boo xam ne moom la nit ñu yaakaare. Te Pape Demba si loolu la nekk. Xam na sànq yaa ngi naan ay njoon a ngi fii, ñoo ngi fee, ñoo ngi fee, d'accord. Jaay na ba jàllu sax gis nga ko feneen. Lama gis nga ko temps yi feneen. Mais yooyu mi ngi mel na rek tey nii Sadio Mané nekk fële Angleterre. Kii nekk fee. Mais bu Daaray Kocc ñëwaatee dañ leen di jaat ñuy joué, ñu nekk fi ñu nekkoon.
Alors Mu mel ni artistes yi ci nekk, wax nga ko ginnaaw kii di Magnon Laye bi nga xamee ni xëy na ràññee nañ ko à travers Mbetteel, ak Dieyna bi nga xamee ni aussi suñu tante jooju nga xam ne mu ngi liggéey ak Marodi.
Les entraînements la si ñoom rek.
Lu jiitu ñu leen di gis quand même ñuy affiché wu, xaw nañu toog lu yàgg gisuñu benn acteur bu dul Magnon boo xam ni xëy na dafay bokk si Daaray Kocc. Dafa am lu tënk acteur yu mag yi nga xam ne ñoo nekk Daaray Kocc, wala dafa am lu leen manqué ba cinéma soxlaatu leen?
Non, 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 gars yi ba léegi dañ leen soxla nag, mais xanaa kay nga soxla nit ki bañ ko woo day am. Xam nga sama classe gi, man boog man personnellement du ma dem casting. Ku ma soxla xam nga ma. Man sos seex loolu ñu jàngal personnalité. Rapathia tey ko soxla woon. Boo jaarul, boo am na xam ne boo jaaree am ko. Gars yi dañu bëgg ku topp seen gannaaw naan leen jël ma. Te man gisuma lu ma fees sama bët naan la kaay jël ma. Benn gel wax na ma ko. Doo dem si ñoom diw ñu jël la si kii. Keroog mer naa.
Parce que man gisuma fi lu jar may bootu ci doomu aadama.
Mais est-ce que jaaduwul? Parce que mën na am certainement bi ngay jouer, ñu bari ci ñi nga xam ne xëy na ñooy assister producteurs yi fi nekk, xëy na ay xele lañu, mën nañu perte sa image. Mën a jaaduwul aussi ngeen xaw a jege yenn maison de production yi aussi pour seen évolution gën a mën a jaadu, Babacar?
Xam nga fan la ko doon jaree? Nga dem fekk fa xaalis yu bare ak scénario bu am doole, waaye boo demoon tey, li nga fa bëgg doo ko am.
Doo ko am ci côté li nga bëgg jouer wala?
Dama ni, gis nga, scénario dafa am solo quoi, dialogue dafa am solo. Man nga fay ma film boo xam ne bi amul xaalis te scénario bu baax moo ma gën a fuuf nga fay ma ay millions te scénario bu baaxul. Man kañ ma gëj a gis 8 ans te maa ngi tedd. Te maa ngi tedd sama bopp. Maa def sama produit boo xam ne bi Xalifa xam na li may wax. Man maa ko defaral sama bopp. Man la treize bu daara ko ci maa ko bind.
C'est vrai, loolu sax bëggoon nañ ci ñëw. Bëggoon nañu ñëw en tout cas ci sa évolution. Mais nga baal ma, yaa ngi wax léegi ci sa biir wax, da nga gis ni xëy na scénariste yi fi nekk, yenn scénario yi ngay gis, da nga gis ni xëy na am na loo xam ni manqué na ci. Bu ma juumul, loolu nga bëgg a wax ci say wax. Par rapport Da ngay gis ni scénario yi daw léegi.
Bu baax, bu baax, am na Non, am na yoo xam ne man na, mais am na yoo xam ne manqué na. Xam nga, di bind, booy bind scénario, da nga fa am noo koy bindee. Da ngay bind bu mu jeex tàkk, waaye di bind, di tourner, di bind, kooku bindatoo. Di xalaat li la war def ak li la war def. Non, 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 scénario da nga koy bind ba mu jeex tàkk, nga koy tourner. Waaye ndem bu naa la ñu naan la doy na, xamantoo foo jëm, ngay taqale, kooku xamoon du scénario.
Mais loolu, bu ma juumul, en tout cas Wiiri Wiiri moom daloon na fi ba Sénégalais yëpp déjà.
Non, man du ma tudd tur, man nekk man dépassé naa état bi am boobu di tudd ay tournées.
Non, c'est juste pour appuyer la, c'est-à-dire daloon na fi série bu ñuy wax Wiiri Wiiri. Est-ce que loolu du rek problème mu fi cinéma tollu léegi ak production ni muy doxee, xëy na mooy waral loolu, de ce fait que léegi bari na xaalis, am nga possibilité, xëy na fekk yaa ngi am possibilité am ay sponsor, am nga possibilité liggéey?
Xam nga, bu ñuy def débat ngay laaj des fois benn affaire. Ñuy wax Wiiri Wiiri, day mel ni Wiiri Wiiri rek moo fi newoon. Bari na film yoo xam ne day dem ba yàgg, nit ñi dootu dañuy tayal seetaan film bi. Man waxuma Wiiri Wiiri, man dama wax rek nii. Man su may wax toujours, man damay wax sama wax rek. Ku jël yaa moom, du ma tudd tur. Man li may wax ragaluma ko. Am na yu baax, am na yu tane, mais am na yu baaxul. Man xam naa li ma la wax. Damay seetaan, am na lu ma seetaan série, man li ma ko seetaan barewul.
Série yi.
Eh, sëñ bi, dama li ma sama dëgg laay wax. Ñi ma dëkkal sax, bu ma déggee wala samay doom ñu naan damay seetaan série, ñoom daan ni kii li muy wax lan la. Ñoom da nga koy seetaan nag, ñoom da nga koy seetaan. Ak sama soxna da nga koy seetaan. Des fois ma tombe si lu am kii, ma seetaan ko yooyu.
Mais lu tax yow doo seetaan série yi nga xamee ni xëy na
Non, des fois dama amul jot, maa ngi si yeneen, maa ngi si yeneen. Léeg-léeg ma tombe si nag seetaan, wala benn kii ma ñëw jul seetaan, comme le Wiiri Wiiri am temps ma doon seetaan. Am na séquence bu ma si marqué bi mbay doose bu naan que kii sa parce que man des fois damay xool si acteur ba naan kii ak Soso yéen a bokk ndey ak baay. Xam nga yéen a bokk ndey. Mu jóg, au lieu mu jaar si bunt bi, mu jaar si kaw taabal ji. Keroog dafa mel ne maa fa toog di jouer. Day am quoi, des fois nga tombé si, nga xool vraiment day da lay kii quoi. Ate ñooñu ay acteurs lañu quoi. Dañ ko jàng. Lu mel ne Mbetteel dañ ko jàng. Yeneen yéen dañ ko jàng, mais na gën a rafet daal. Lu la bëgg xamal ni man boobu ñun li ñu Seex jàngal, gisuñu lu fees suñu bët ba ñuy daw naan ñoo ngi wuti feneen. Man même boobu woon si série, ku ma si ma mënti woo, demal si monde cinéma bi ba mu jeex tàkk. Ba xam Rapathia mas na ñëw si néew ni la kaay jël ma. Man na moo joué, su ma demee joué, damay bind sama bopp théâtre, joué ko sama bopp, nit ñi gis ma.
Super. Alors ñu bari aussi di laaj, daanaka dafa mel ni dafa am ay profil yoo xam ni moom la cinéma soxla. Cheikh Tidiane amu ko woon. Ñu bari dañ gis ni rek xëy na élégance bi nga xam ni moom la ñuy soxla ci acteur, en tout cas ñenn ñi idée boobu la ñu am. Bu dul Mañoon, rare na nga gis ko ci Daaray Kocc. Mu mel ni échec la boo xam ni aussi moo leen xaw a empêché. Bu Daaray Kocc liggéeyul, yéen acteurs yi fa nekk aussi duñ leen gis, du ngeen am possibilité aussi ñu woo leen feneen.
Sëñ bi, man su ma neexoon joué ay série yu bare, proposé nan ma, maa gisul lu ma intéressé. Mandione moom xëy na moom gis na loo xam ne ni jox na ko rôle boo xam ne bii man xam naa Mandione. Bu ko joxoon rôle bu ko intéressé carrément, du ko joué. Xam naa Jeewa Jàllo.
Yow intéressé bi ci xaalis ngay wax wala nga baal ma?
Maanaam mu gis seen bopp si rôle bi.
D'accord, c'est-à-dire rôle boo xam ni wala scénario boo xam ni.
Waaw kay, kii gis na si boppam.
Ok.
Nit da ngay am loo yëg sa yaram nga mën ko def, boo ko yëgul doo ko mën def. Man jël ma ay série wax ni di ñoom di sax ñoo ngi joué, man bokkuma ak ñoom diw. Bu ma fekk ma jaay sama CD si mag si mbaa kii nga teg ma kii, non, non. Rapathia ngi si beneen dimension.
Alors.
Bëgg nañ ci ñëw ndax gisoo ni aussi am na loo xam ni acteurs yu njëkk yi fi nekkoon di évoluer ci cinéma, dafa am loo xam ni avantage boo xam ni certainement waroon nañ ko mën a am ci cinéma te joxuñ leen ko woon. Lu waral mu difficile lool quand même ci société bi, en tout cas nga gis koo xam ni xëy na dafa daan représenter culture, jamono ji mu représenter dara socialement. Bu ñu ko waxee loolu mooy xëy na foog ñu wax ko, defatu leen buzz. Ah, waa Daaray Kocc ak acteur actrice yu mag yi fi nekkoon, pratiquement fàtte nañu leen. Donte ni ba léegi nit ñi ñu ngi am possibilité seetaan seeni cinéma. Lu waral exactement seen absence totale ci li nga xam ne mooy culture?
Xam nga, man ñooñu ngay wax ñoom a yee quoi, pas yooyu ngay wax ak ñi njëkk ñi. Te ñooñu booy seet mi ngi mel ni ñoom Thierno Youm, ñoom Amadou Diop Bay Bandi, ñoom football bu njëkk. Amour la woon ci ñoom rek. Mais xale yi léegi ñoo ñëw, Yàlla def ñu am xaalis, am ci xaalis. Man loolu laa gis nag, yi mel noonu ngay gis noonu laa gis. Moo tax ma reyanteel sama bopp, di génne sama produit sama bopp, di jaayal sama bopp, di gañal sama
Est-ce que yéexul? Jot nga liggéey ci culture quand même ay at, bari na lu Daaray Kocc liggéey ñu gis la ci. Est-ce que cinéma li mu la waroon a apporter culture théâtre jamono booba dafa amul woon xaalis, wala exactement dañ leen daan utiliser te yëgu leen ko?
Jamono boobu barewul xaalis. Man bi ma koy def dama ko bëggoon rek ngir Yàlla. Yàlla xam na ko, dama bëggoon ngir Yàlla. Mais léegi nag dépassé naa léegi nag foofu nag léegi. Léegi dama ko bëgg ngir Yàlla, mais dama si bëgg xaalis. Te Yàlla mi ngi si jàppale. Man kenn du ma kital man. Parce que dama xale bu ndaw laa, am naa doole, damay toll fu may liggéey, damay liggéey. Kenn du ma ketal. Xale bu ñu fi ketal, yaa teg sa bopp. Liggéey baa ngi, dama liggéey. Et puis artiste warul wóoloo kaay jouer rek ñu jël nga jouer, da nga war di créer. Ah non non, daal ko ci beneen affaire la. Non, li ñu Seex jàngal, ku Seex jàngal dëgg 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 dëgg, ah, sa personnel da nga koy garder ba keroog àddina tukki. Te loo bëgg Yàlla defal la ko.
Ku Cheikh Tidiane jàngal dëgg.
Ku Seex jàngal laa la wax de. Nga xam sa bopp. Foo dem di nga fa ma nekk. Te man xoolal, acteur boo taseel nag di nga mën jouer ak moom. Maanaam amul acteur bu mu tasee moom di tiit. Amul. Ku ma tasee rek pour man maa la man. Noonu lay doxee man. Cheikh moo ñu jàngal, moo ñu formé. Yàlla def na Cheikh Tidiane Diop, ku mu formé boo mënul bind war nga mën def technique. Yooyu war nga. Cheikh dafa ñu jàngal lépp, jàngal nañu Mandione def na technique. Mandione moom mooy gis. Daara ko ci amul ku deful technique. Ñooy suñu biir, ñooy def suñu technique, ñooy def lépp. Pape Demba mii technicien la. Day monter, day def lépp. Pape Demba Ndiaye mii day monter, def lépp.
En dehors de xam-xam bi ak xëy na possibilité bi mu leen doon jox aussi ngeen mën di mën a yëngatu wala di évoluer d'une façon boo xam ne xëy na di ngeen mën a représenter dara, lu waral, comme ni ma la ko laajee sànq, avantage yu bari amul leen ko woon bu njëkk, c'est-à-dire par rapport ak jamono jooju nga xam ni certainement ci la nit ñi gënoon a am possibilité gis ni war ngeen représenter dara, parce que nit ñi ñu ngi door a gis ay production yu def ay théâtre, yaakaar ni xaalis a ngi ci. Ñu gis toujours daal dafay xaw a difficile en tout cas ci seen carrière. Wax nga ko, dal na bàyyi ili bu yàggul. Booy toog aussi ñu jamono ji toog di liggéeyal sa bopp en dehors de lii di cinéma aussi, ndax du ñu xaw a jaxal tuuti boo nee xam-xam bi rek? C'est vrai que normalement bëggoon nga ci xaalis aussi.
Non, bëggoon naa ci xaalis, mais jamono boobu ak jamono bi bokkul. Ni mu si bëggee xaalis léegi ak jamono boobu, man bokkul woon. Man wóor na ma ni bokkul woon.
Donc jamono jooju yeewoo woon entre guillemets.
Yeewu naa. Mais c'est-à-dire que boobu dama nekkoon si jàng métier. Dama nekkoon si jàng métier. Art da nga koy jàng. Gis nga booy nga gis ni ngay wax nii naan ñoo ngi togg di bay lekk ñu dara.
Non, booy liggéey.
Waaye lekk ñu dara, waaye man maa la wax lekk ñu dara, waaye xam naa li ma la wax. Am ñoo xam ne ma leen di gis, man dama leen di yërëm.
Booy yi fi nekk
leen di fay si par mois, leen di fay par mois laay liggéey si 4 mois, sa 4 jours man jaay ko si 4 jours rek denc xaalis bi. Wala déggoo ma? Am ñoo xam ne si monde cinéma du ñëpp de, wax ma la ñëpp nag, te ñu muy dégg dañu xam li muy wax. Am ñoo xam ne boo leen man su ma neexee ma def film bu mu jeex du ma fay kenn, nañu feeñ rek, nañu feeñ rek. Am ñoo xam ne fii sa papa la dugg nañu si am seen oto nga naan ñu ngi lekk, fekk lekk ñu ci de, fii sa papa la ñu. Aar bi mayu leen loolu. Série mayu leen loolu, maa xam naa la ma wax itam. Am ñoo xam ne série mayu leen loolu, te si dëkk bi la ñu nekk. Xalifa fekk na may jaay sama CD, man awma complexe.
Alors Bëggoon nañ si ñëw sax naka nga dundee loolu en tant que acteur, mais da may bàyyi rek aussi ñu des ci li ñu doon waxtaanee.
Awma complexe.
Ndax yomb na nga évoluer si théâtre, def ci ay at liggéey, macha Allah, bokkoon ci xale yi nga xam ne aussi teel nañ leen ràññee ci lii di théâtre, tey nga ñëw décider ni da ngay jaay ay CD, ndax du échec, waaw wala déet?
Ban échec? Fa la neex waay waay yow yow, non, ko du échec. Du échec.
Bu ma la doon laaj ndax am na lu la théâtre may, certainement dina am loo ma mën a wax, Mbaye Babacar, bu dul rek tur bi wala nit ñi xam nañ.
Yàlla xam na ni théâtre moo may jabar. Maam si ay doom, di ci ngénte, di ci tedd, di ci joxe dépense ba fi muy waxante yow nii. Ñaanuma kenn te maa ngi dimbaliwaate. Billaahi wallaahi taala, te maa ngi dimbaliwaate.
Xam nga mooy li ma la wax sànq, bu ñu la gisee ci télévision bi rek, pour ñoom ñi génn télé ñoom xaalis, te ñuy génn télé yoruñu dara. Du ñëpp de xool de. Genn wàll gi ñi yoo xam, yow xam nga li ma la wax. Xam nga li ma la wax. Man caméra ak télévision, image, man daaneelu ma. Man li ma daaneel sama jamono bi mooy xam nga wax sànq, nu ma fexee ba réussir suma àdduna, am xaalis.
Super.
Billaay wallaay.
Yaakaaroon nga ko ci théâtre, mais amoo ko.
Am naa ko léegi.
D'accord.
Non, am naa ko léegi.
Alors jamono ji say CD bopp ngay jaay wala
Sama CD bopp laay jaay te maa ngi ci tedd. Te xoolal, xaaral moom am sama, xoolal mbuus moom al ma ko mën la benn scénario bu nekk foofu.
CD yi ay production yooyu def la di ko jaay wala?
Léegi gis nga kii bi ma ko bindee léegi mën na 7 ans. Kii bi ma ko bindee léegi mën na 7 ans wala 10 ans. Metti na. Mu la war a tourner bientôt. Te bii ay clé laa koy def, man li nit ñi bàyyi laay def long métrage. Moo ëpp xaalis série 100 yoon. Parce que Xalifa Babacar laa la wax. Si man boog moom ëpp xaalis série. Te moom laay def. Bientôt naa ko tourné. Xam nga congaan tax ma fan la. Des fois da ngay dugg si gàm boo xam ne wala nga laaj nit ñi loo xam ne lii. Bu la tontu rek nit ñi daanu xam. Ñi xamoon daañu xam. Man am na temps dafa metti. Dafa metti, mais léegi sant naa Yàlla parce que dama làqatu liggéey ba Yàlla may ma lii, ba Yàlla may ma lii. Nit ñi nañu làqatu liggéey, bàyyi mbuum mbaay yi. Man bi ma bàyyi artistes yi wala leen gannaaw ay yenn manifestation yi kii ñu di liggéeyal sama bopp si laa tedd. Ku ma jàppale ma jël nag, damay tourné, maa ngi nii. Dëgg laay wax nag de. Ñaanu ma saraxuma, mais ku si man jàpp ma tourné, damay jàpp nga jàpp si nga tourné. Mais ñaanu ma saraxuma de. Maa ngi lekk, maa ngi naan.
Alors Lu jiitu gannaaw bi nga xamee ni Daaray Kocc absence gu nemmeeku nañ absence am, nga toog certainement toog nga diggante boo xam ni liggéeyoo, nga toogoon xëy na di wét ak sa ngor la temps ñu lay gis ci CD yi nga xamee ni jamono ji.
maa ngi yëpp way.
Donc moment boobu, est-ce que jaadu woon na nga dund ko en tant que acteur koo xam ni culture xam na la, ak aussi nan nga ko doon dundee?
Yàlla rek, xam nga Yàlla gis nga ko du acteur sa des fois du nuy métti yooyu. Mais si acteur la gën a feeñ rek quoi. Si acteur la feeñ. Mais Yàlla defal na ma traversé naa ko si jàmm ak salaam ak ngor. Si kàttanu Yàlla ba fi mu toll nii aw ma si benn ñàkk ngor boo xam ne bii, te wax dëgg Yàlla léegi maa ngi sant Yàlla bu baax. Macha Allah.
Métit bi nan la woon ak nan nga ko doon dundee? Métitu nit ñi xamoon nañ la, xamatuñ la woon, liggéeyatoo, nan nga ko doon dundee ak ndax mën nga ñu ñëwaat tuuti si?
Mais si Yàlla ko bëri sutura la. Barke Sëñ Babacar Sy, Yàlla ko bëri sutura la. Am na xam ne boo gardé sa ngor kenn du la xamal dara. Ku ne xam yaakaar ni sax yaa ngi loolu. Noonu laa ko doon dundee, mais ba mu jeexee jeex na. Dëgg la wax te damay dimbaliwaate. Du ma la wax ñaata lay gagné, damay dimbaliwaate man la. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Si laa am jabar, si laay ngénte, si laay def lépp, si laa joxe dépense, sama doom si la ñuy jàngi. Te maa ngi dimbaliwaate. Mais nag dëgg ma la man la loo dimbaliwaate nag am loo xam ne da nga koy manqué. Dëgg lay wax, léegi nga bëgg financement pour tourner sa film doo ko am. Mais yooyu mbirum Yàlla la. Am na benn gel boo xam ne dama fekk na fi may jaay, mu wàcc weer bi nii, patron la ñëw ni ma kaay, ma ñëw, mu ni ma Rapathia, mu ma naam, mais waroo jaay. Am ñu bari loolu wax du moom de. Mais yow da nga war a toog ama ma ne ko effectivement wax nga dëgg, mais bu dul loolu nan la ñuy def? Mbir mi boo jëngul doo si génn. Boo xaaree état bi, boo xaaree congaan wala nga xaar xalifa mi naan du ma jàppale kenn, doo dem fenn, wala xaar sëñ bi toog di xataanam bi, doo dem fenn.
Ndax bu ñuy xool rek, bu ñuy xool di xaw a doy waar tuuti, bu ñu gisee acteur bu mag bu dem tey ba nga xamee ni CD yi yaa koy jaay, say CD bopp moom ngay jaay jamono ji.
Anam CD man.
Alors ndax du doy waar alors Mbaye Babacar, bu ñu demee ba nga xam ne acteur bu mag toog na, wax nga ko, say production ngay def ba pare aussi di génn jamono ji, ñëpp gis nañu CD kenn utilisé tout ko, Mbaye Babacar.
Même su ma yoree 4 4 ak million dootuma ko bàyyi, dafa neex.
Ah d'accord.
Liggéeyal sa bopp dootuma ko bàyyi ba may bàyyi aar bi dootuma ko bàyyi. Barke Xalifa Babacar laa la waatal, ba may def aar, ba may bàyyi aar bi dootuma bàyyi jaay sama clé bi. Man bi ay clé laa koy def, dootuma ko bàyyi.
Est-ce que lii yéexul, Mbaye Babacar, nga baal ma, parce que xewoon na, c'est vrai, mais léegi xëy na ñi ñi li ñuy liggéey à travers YouTube, à travers télé yeeg yooyu.
Yéexul, lu jot rek yomb, dafa door a jot rek. Xëy na su ma ko daan doon si jamono laay wadd di ko def ba tey passé ko naa fi. Mais Yàlla day door a jot rek quoi, bu ñu yàkkamti àdduna quoi. Mais am na ñu baax nag, am na ñu Yàlla baaxee ñoo xam ne génn ñu télé, defuñu dara. Da ngay gis ku la romb rek jël CD bi, même bu ko doywul dara sax da koy jël ni Rapathia la jël ko. Moo tax maa ngi gërëm Sénégalais yi. Ba démb rek arrivé na ma si ku mel na Ibrahima Sall. Billaay Ibrahima Badiane fi ma xalifa fekkoon.
Ak ko wax ñu ñoo xam ne vraiment awma seen fay.
Alors.
Boo tax maa ngi gërëm ñooñu ñëpp man tam. Ay Thierno Demba Ka.
Merci beaucoup.
Vraiment ay sëñ Moustapha Touré. Touba. Am ñoo xam ne dañ may jàppale, ñoo xam ne ñi vraiment ñu baax la ñu.
Dëgg la.
Même bu du aar bi sax, door de aar bi dañ may jàppale quoi. Congaan vraiment ak ñoom Duudu. Il faut may ma gërëm nag fa pare.
Dinañ ci ñëw, dinaa la may, dinaa ñëw, dinaa la may balaa ñuy jeexal nga gërëm. Mbaye Babacar de son vrai nom alias Y a pas de souci.
Loo bëgg laaj laaj.
Mbaye Babacar la alias Rapathia, doon liggéey ak Daaray Kocc. Ci jamono ji muy évoluer ci jaay ay CD boppam yoo xam ne xëy na moom mooy def production bi également di ko jaay.
Def, maa koy def.
Alors lan mooy sa problème ba munoo am ku mel ni Pape Demba, nga xam ne xëy na représenté na dara financièrement, ñëpp xam nañu ko. Bu feebaree sax, buy faju bitim réew lay faju ji, donc daje na ak moom ba ku mel ni moom mënu la teg bopp. Non mais bien sûr, bien sûr, ñun xam nañ ko. Donc est-ce que jaaduwul ku mel ni moom appuyer la, bu fekkee ni xëy na gis nga ni Daaray Kocc existence am mënatul nekk bu dul Pape Demba, yéen moom mu teg loxo ku mel ni yow pour ngeen avancer?
Gis nga Pape Demba, tolloo naag moom foo xam ne fii sama waay la, lu ma ko wax mu def ko. Lu ma bëgg mu defal ma ko. Mais lu yomb baaxul. Gis nga ni da ngay jéem mënal sa bopp, Yàlla yëkkati la. Mais wéeru moo baaxul. Man maa tàmmul wéeru. Si tàmmul ñu wéeru. Man li Pape Demba am ak li mu man laa bëgg a man ba passé foofu. Noonu laa mel. Man noonu laay liggéey. Su ma demoon neex dem si Pape Demba, Pape Demba def li ngay wax nii. Mais dafa yomb mu ëpp. Anam demal ma sama bopp léegi. Maa ngi daara ko ci ba léegi de. Mais maay tourneel sama bopp. Ñu mel ne Mbaye Gueye Faye rek, wala kii jógee si pétuwal def benn affaire am, delluwaat dugaat. Noonu la mel, mais daara ko ci laa nekk ba léegi.
Super.
Ñaanal congaan rek.
Incha Allah, ça ira.
Lu yomb baaxul. Wéeru baaxul.
Nan nga koy dundee ak askan wi jamono ji ngay jaay say CD bopp? Nan la la askan wi wala ban bët? Parce que ñëpp xam nañu ni dafay xaw a difficile socialement Sénégal, boo amee benn niveau bi, rawatina bu ñu lay gis ci écran yeeg yooyu, yenn liggéey yi nga di ko def. Yomb na wala jafe na?
Loolu moom sawar naa si tontu, yombul de. Kooku Rapathia rek moo ko man jamono bii. Parce que man dama jaar daara quoi. Dama jaar daara. Da ngay gis téeméeri nit ñuy apprécier. Naa la Rapathia c'est bien nga def noonu la. Am kenn ku ñëw boo xam ne bu la sewalee rek, boo yeexee rek bàyyi njaay ma. Mais man téeméer ñu baax, ñaar ñu bon mën nañu ko yàqal. Pour man bonuñu sax, dañu am problème seen kër ñëw, bon, am yenn action yi. Mais vraiment Sénégalais bu bon barewul. Ñoo ngi may jàppale. Bi may ñëw di fa ba ma jógee foofu, maa ngi jóge si jaay sama CD ñëw si yow. Mais ñu baax rek laay gis, wax dëgg Yàlla. Gisuma ko bon.
Alors.
Ñoom ñëpp ñoo ngi may jàppale. Waaw.
Bu mën a
Danaan ma Rapathia, li nga def bu ko bàyyeeti, dootuma ko bàyyi yow.
Super.
Dama bëggee di yor sama 4x4 gaare di jaay sama CD, billaay loolu laa bëgg.
Xewoon na fi, xale yu bari daan ko def, mais dañ gis ni jamono xaw na dépassé li ngay wax ni toog di jaay ay CD, parce que léegi pratiquement ñiy def production sax, gis nga ko ci YouTube bi la ñuy jaarale li ñuy liggéey ak yooyu. Jotul nga méngoo ak jamono par rapport ak xëy na li ngay def nii nga xam ne xewoon na à l'époque ay 2008 ak ba ay gaaf di génn, mais léegi dépassé nañ ko, Mbaye Babacar?
Non, am naa YouTube léegi, merci beaucoup. Parce que ku ñuy wax Matar Ba bi, lii yëpp moo ko waral. Moom fekk may jaay CD bi, mu wane ma Sénégal gi yëpp di wax, télé di ma invité, rajo yi di ma invité. Ubbil na ma YouTube Rapathia TV. Rapathia TV. Commencé na, moo la wax, moo laa doon sànq, lu jot rek yomb. Xalifa, yow da ngay kii.
Non, non.
Yow yaa ngi gis ah, yaa ngi gis ah, yaa ngi gis ah. Donc ubbil na ma YouTube Rapathia TV. Am na yeneen yoo xam ne am du ma tudd tur, ay publicité lay doon. Maa ngi fay def samay bagage. Bon, donc mi ngi commencé dem nànk-nànk. Loolu yëpp yomb na, macha Allah léegi. Vraiment am naa YouTube ber Rapathia TV. Avec Matar Ba bi ubbil na ma.
Ndax jotoo rëccu dara ci li nga xamee ni jot nga ko def si théâtre ak fi nga tollu jamono?
Amul may rëccu nag, sérieusement parler. Man mu dugg si man ma si def dugg départ bi. Su ma mënoon fay sax ñu jàngal ma, damay fay. Billaay wallaay taala. Mais léegi rëccu ma ko. Rëccutuma ko léegi, maa ngi am lu ma bëgg, maa ngi am lu ma bëgg. Te émission bi mën na jógee fii am ko ma financé ni ma kaay ma financé la. Mën na ne. Mën na ne.
Mais lu tax jéemoo lëngoo ak maison de production yi fi nekk, Mbaye Babacar?
Tanewuñ ma.
Production yi fi nekk Ay millions ah.
Tanewuñ ma. Tanewuñ ma. Koo fi yaakaar ne tanewu la, tuddul may tur, ñoom ñëpp kenn tanewu ma si.
Mais ay maison yu mag yu mel ni Marodi,
Waaye tanewuñ ma.
Ah bon?
Ñi ngi tudd tanewuñ ma. Wala si produit 2 fan ñett da ngay gën a walaakaana, ñoom ñu jóg si kaw.
D'accord.
Lu leer laa la wax te nag nan ma weddi. Wala boo fa demoon tey ñu lay jaay affaire naan la nii te yaa nga ëpp gaam fuuf. Xam ñoo lu ñu bëgg ku fa dem naan la bon nga jël man yéen a dépassé na yow itam. Man damay bind, damay jouer, man dinaa dem si kenn kaay jël ma. Xaaral bi génn nga xam.
Incha Allah.
Metti na ngi nii.
Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal, xëy na avantage gën a am, incha Allahu rabbi. Mais
Tane wuñ ma de, ma waxaat la ko, tane wuñ ma. Production yooyu tane wuñ ma ba la dimbali. Seen bopp lañu tal mi taluñu kenn. Waaw. Mën naa gërëm.
Non, ñu dinañ ci ñëw, dinaa la may nga gërëm, incha Allah rabbi, balaa ñuy commencé. Mbaye Babacar alias Rapathia doon évoluer ak ñi nga xam ne ñooy Daaray Kocc jamono ji nag ci sa jaay ay CD yoo xam ni moo koy defal boppam, ci la nekk di ci yëngu jamono ji. Ndax ñi nga doon liggéey ak Daaray Kocc Yëg nañu position bi nga xamee ni fi nga nekk léegi, donte ni ñu bari ci askan wi ak ci ndaw ñi, ñoom bët bu xeebu, nga baal ma ci wax ji, moom lañ koy gisee. Bët bu xeebu mooy nga dem toog di jaay ambulant entre guillemets.
Waaw, ndeysaan, waaw. Xam nga li ñuy tardeel congaan mooy ñun Sénégalais dañuy teel a yëg suñu bopp. Gis bu ko moytul télé bi si wala kaana ngay njëkk mujjee, parce que da ngay génn télé yoroo dara, nga rus def yenn yi, boo dem taxi nga jël, boo ko amul nooy def. Man nga xeeb ma si liggéey moo gën xeeb ma si ñaan, wala déggoo ma? Nga xeeb ma sama liggéey moo gën xeeb ma sama ñaan. Alaaj maan dafa fekk may jaay, laaj ma buub si ñoom. Yaa fekk ma jaay, laaj ma góor gi si jee ñoom. Alaaj maan dafa fekk may jaay, mu ni ma rapaca nga jaay ñetti seede am dépasse moo gën ñaan ko. Billaay, alaaji maanaam ma ko wax. Mu fàtte mukk. Benn paa ne ma fekk lu ku la fekk may la jëlal, te maa ngi ci tedd de. Na gars yi dem liggéey, bàyyi seen yu nekk nii.
Alors Leer na.
moo tax ne bureau yi ñu dugg di ñaan.
Kon am na artistes yi def noonu, Mbaye Babacar?
Noo wax ma artistes yi di def noonu de.
Waaw, ñan laa wax?
Dama la wax rek, wax sama wax laa wax rek, dama sànni.
Ok, leer na. Mais est-ce que CD yi du jafe, du jur jafe-jafe tey bu ñu ko piraté woon, dem di ko jëfandikoo wala di ko jaayaat d'une façon boo xam ni loolu du nekk gàllankoor ci yow jamono ji?
Man gënoon man ma pirate. Damay man de, gars yi dañuy pirate fii di jaay, man may jarle. Man gars yi ma bëgg, yow kii Rapathia la. Gars yi ma bëgg, gars yi, billaay wallaay taala, damay pirate fële, gars yi di jënd si man, di ma jàppale.
Super.
Mais pare ne ma am CD jaayaat ko sax, ba léegi ni def na ma ko am jaayaat ko.
Sénégal yi
Famara Diédhiou noonu la ma def. Kara Mbodj noonu la ma def, ak ñeneen ak ñeneen.
Kara Mbodj xanaa kon CD normalement 2 millions la ko jëndee.
Waaye man daal sama yoon ne si, waaye xam naa daal jox na ma.
Mais joxoon na la ay millions ci CD bi.
Ñoom daal ñu baax la ñu. Gars yi daal Sénégal ñu baax la ñu. Xale fi mi keroog bu fee xam naa bi yoroon ay millions la ma jox bu may gis.
Dëgg la.
Waaye maa ngi taxaw si porte bi rek, ku génn man la ay Rapathia nangam. Génn quoi.
C'est très bien. Sénégalais yi bëggoon la, amoon si yow cofeel, nga représenté woon vraiment ñi doon seetaan théâtre démb. Ñi doon seetaan théâtre démb xam nañu ko. Jamono ji sa évolution daanaka ñu bari gis ni dafa xaw a yéex tuuti. Ndax tey soxlawoo ku mel ni président Macky Sall wala ku mel ni Pape Demba, koo xam ne vraiment dina ñëw teg la loxo, moom nga gën a soxla que li ngay def nii jamono ji pour nga mën a gën a mën a avancer?
Pape Demba ñooy Pape réeruwuñu démb rek nañu téléphone man ak moom. Dañuy wax toujours téléphone si ay projets yoo xam ni maanaam du ma la ko wax fii nag, bàyyil bu mu sotti. Macky Sall moom mu gisoon tey wala Marème Faye Sall dina baax trop. Man sama dëgg laay wax de, bu ñu ñëwoon teg ma loxo dina baax trop, parce que liggéey laa am. Matar Ba fekk na may jaay. Xam na ma, fekk na may jaay. Xam na dóor ko waar la, ku baax la. Ñoom ñëpp man gars yi, man li ma gëm mooy dóor waar, dóor waar mu la si génnee. Man li ma la wax sànq rek, man nga xem ma sama liggéey moo gën xem ma si ñaan.
Super.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Mbaye Babacar, Sénégal yi bëggoon nañ la. Ndax amoon nga succès jamono bi ngay def théâtre ak nan nga ko doon dundee?
Daara ko ci dem fa ñëw 95. 2 ans ma bët. Ma siyee borom kintaan lafañ bi. Siyee ak moodu moodu bi. Europe ak taay taay ah dafa yomb léegi, ku mu neex génn télé. Temps yi boo demee Amérique, France, ñun ñoo fay génn. Temps yi kaset kii yi ma amoon, audio yii. Xam nga audio la, xam yooyu moo ma amoon, DVD yi ma amoon. Moo amoon. Temps yi génn yombul, ñun ñooy génn. Temps yi télé amul Sénégal yoo xam ne mën dem. Temps yi suñu kaset la ñu wétali ko. May def fa te ba léegi maa ngi def fa. Am na artiste du daanu. Dégg nga wax 40 ans bu ñu feeñul du daanu. Am na artiste yoo xam ne ñooy génn télé bi fan yi, bu ñu génnul ñaari fan ñett ñu fàttali leen. Man xam naa li ma wax. Yow loolu Yàlla moo koy def si ma di faut nga ramper. Nit da ngay ramper. Jàng métier, man ñëw naa daal ko ci 2 at door a commencé jouer. Damay toog di seetaan rek ñu may yónni. Waaye ñëw ñu teg la caméra woor la kii ne nga dem gémaas yi dama mbagg, yooyu baaxul. Artistes yi ñu wàcc seen bopp.
Alors ndax gisoon ni aussi, bala ñoo jeexal rek, artistes yu mag yi nga xamee ni ñoom la Sénégal amoon démb, bokk na ci li xaw a yéexal seen doxalin ak it ci société bi ñu xaw a néew doole tuuti, mooy ñàkk bennoo, mais également ñàkk a yeewu wala samp kuréel boo xam ne dina leen gën a mën a dimbali ngir seen doxalin gën a yomb? Certainement bu amoon yenn financement yoo xam ne dina la jàppale en tant que acteur culturel, wala doo fi toog tey di jaay ay CD, Mbaye Babacar.
Benn moo amul moom. Benn moo amul. Bu la waxee benn bi amul, ku fi yaa ngi benn waxoo dëgg. Association yi nga gis yi yëpp, ku nekk sa bopp nga fa nekkal. Déglu ma sànq si biir wax laa la ko wax, ba ma gisee lu ma xam laa génn si yooyu, maa nga fa ba léegi def sama yëfu bopp te maa ngi réussir. Am na njiit yoo xam ne njiitu pare ba lu ñëw nga lekk ko, du jox ay artistes yi 3000 ki 2000 francs, yooyu du mbir woo du wax du wax. Ni da nga boo jiitoo, wax naa keroog ma ni si TFM laa ko waxee, maa ngi jégalu. Ma ni artistes yi feebar yi, ñu artistes yi yëpp ñu defoon ku nekk 1000 francs, ñaata la si xaalis? Artistes yi Sénégal rek arko yëpp ku nekk 1000 francs, ñaata la si xaalis? Ñu jox ko artistes yooyu. Soxla président ñu dimbali, ñu ñoo dimbali suñu bopp. Dañuy bàyyi président ak état, ñu ñoo dimbali suñu bopp. Ñoo gëmul suñu bopp. Foofu laa bëgg expliquer.
Nit li lay may ak li lay jëriñ, yaa xëy def état fekk si la, ku war a dimbali dimbali fekk si la. Man loolu laa gëm, te man loolu laa nekk, te gars yi mooy fekk si. Man dama bëgg gars yi fekk si ma, mais si fekk si ko may góorgóorlu.
Super.
Man loolu ma Seex jàngal. Te naa la waxaat wax bu am solo. Nga xeeb ma si ñaan, si liggéey. Moo nga xeeb ma si ñaan.
Super, leer na.
Wax bu am solo la lay wax.
Super. Série yi fii daw, ban nga gis ni li nga soxla en tant que acteur, wala di nga koy seetaan yëg ni ñii ñu ngi liggéey, wala ñi koy def xam nañu culture, wala mu ngi représenté dara ci société bi par rapport ak polémique bi nga xamee ni xëy na léeg-léeg mu jur ko?
Non, xool naa Soleil Levant. Li ma daan seetaan bariwul, dëgg laay wax, parce que amoon kii bi, mais léeg-léeg ma xool ko mooy Wiiri Wiiri, surtout départ bi doon naa ko xool trop quoi, doon naa ko xool trop ak Mbetteel. Surtout Mbetteel. Affaire yooyu. Man am na série bu muy def temps yi jamono.
Super.
Benn boy laa koy defal. Bëgguma ko woon sax def, man dara ko ci laa doon xaar. Parce que maa ngi def sama yëfu bopp. Mais gars yi ñu am na yeneen sax yoo xam ne ñooy góorgóorlu. Mais dafa des quoi, dafa des. Bu ñu njëkkante, njëkkante moo fi nekk quoi. Kii def na série, kii def na, kii def na, kii def na. Moo dal ndogu yi Sénégal nii nga gis nii. Kii def na ndogu, kii def naa ndogu, kii def naa ndogu. Dem ba yàgg xam ndogu yi, xamoon ban ndogu, xamoon nu mel. Kooku baaxul.
Super.
Loolu gis da nga koy togg ba mu ñor. Boo ko indee mu jëriñ askan wi.
Fi may jeexalee bokk na ci, en tout cas foog ñu wax ko ñi nga xam ne ni xëy na askan wi mën nañu sedd ni en tout cas bu ñu daanewul Daaray Kocc aussi sonal nañ leen trop, mooy Soleil Levant. Mu juumul daanaka dafa mel ni moo leen fay nag.
Daaray Kocc am ko mën daaneel.
Ah bon?
Maa la ko waxew, man du ma tudd tur. Xam nga da nga wax ni diw daane leen, Daara ci am ku mën daaneel. Ñooñu boo leen laajoon ñooñu Daaray Kocc mën ko daaneel. Daaray Kocc amul ku ko mën a daaneel, amul.
Mais est-ce que bu ñëwoon tey lim représenté woon démb aussi dina ko représenté?
Xam nga fii Yàlla rek moo fi nekk te du fi jóg. Mbër yi sax léeg-léeg nga dégg ñu ni kii na yaawu jaal moo xew tey nangam nangam, Yàlla rek moo du jóg. Daaray Kocc dafa nekk stand by rek, ñeneen ñi jóg nañu.
Mais xeweegul.
Mais noonu Daaray Kocc xewi ku mën daaneel Daaray Kocc?
D'accord.
Kan moo mën a daaneel Daaray Kocc? Kan moo ko mën daaneel? Non, day ñëwaat.
Super.
Day ñëwaat, Yàlla rek moo fi nekk, du daanu.
Incha Allah.
Yàlla rek moo fi nekk, du daanu.
Alors.
Ku fi nekk nag daa daanu, léeg-léeg nga def nii nangam nangam nii. Mais diw folle fi nit nii non mënu ne. Daaray Kocc rek non mu nga fu mu newoon.
Merci beaucoup.
Waaw.
Sa jot bariwul, terewul nga teew sur la chaîne des leaders Senbuzz TV. Mbaye Babacar, c'était plaisir quand même nga teew.
Non, bi ma ko Xalifa waxee.
Waaw.
Nga woo ma téléphone. Laa xamee baat bi. Ma xam ne kii daan waxanteeg Iran Ndaw la. Parce que Iran Ndaw ku ma neex la, sama copain la.
Merci.
Sama ku may xool la. Ku may xool la. Donc dama lay xool ma ne kii mooy kii daan kii waxanteeg Iran Ndaw.
Merci.
Bon, maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Merci beaucoup.
Ñu baax ngeen, bu Xalifa wooyee Xalifa, Xalifa day ñëw.
Merci beaucoup.
Donc loolu la quoi, yal na Yàlla def jàmm, doole sutura.
Amiin yaa rabbi.
Mën naa gërëm nag tuuti.
Merci, vas-y.
Waaw, maa ngi gërëm Doudou. Di gërëm Ibrahima Badiane. Di gërëm Ibrahima Sall. Ak Nguuda. Bon, di nuyu Birane. Di nuyu sama gaay yëpp daal. Ak ndeysaan, comme lu sànq rek, sama xarit bi nekk Touba. Sëñ Moustapha Touré. Ak sëñ Thierno Kane. Demba Kane. Maa ngi di nuyu ñooñu ñëpp. Di nuyu sama famille, sama grand frère ñoom, samay mag, samay rek, sama yaay, surtout sama yaay. Sama yaay moom mi ngi Waalo, man Ndar laa juddoo, fa laa yaroo, mais sama yaay ngi Waalo nag. Waalo Waalo laa. Su ma xëyee balaa maa dem fenn, sama yaay laa njëkk woo téléphone ne ko maa ngi xëy, mu ñaanal ma lépp baax.
Merci beaucoup.
Yàlla.
Ndam la, incha Allah.
Congaan.
Merci.
Ma lay gërëm.
Merci beaucoup.
Di la sant.
Merci.
Ku baax nga.
Merci beaucoup.
Émission bi Yàlla na nekk émission buy seen jéem kanam saa su ne.
Amiin yaa Mbégte la woon.
Bu mu taxaw mukk quoi. Maa ngi gërëm Sénégalais yi may jàppale CD bi yëpp. vraiment Di jënd CD bi quoi.
Merci beaucoup. Ñu lay gërëm aussi, di la ñaanal bu baax a baax, mais également di am njortu ni ci lu yàggul dara xëy na CD yi di nga dem def ko ci YouTube ngir mu gën a mën a jege askan wi ak jamono aussi.
Loolu def naa ko si, def naa Dem na, mi ngi si biir, Def naa ko si léegi.
voilà, juste voilà. incha Allah.
Def naa ko si, mi ngi nii, def naa ko si.
Mbaye Babacar, de son vrai nom Mbaye Babacar alias Rapathia, moom la ñu doon waxtaanee tolluwaayam ak tolluwaayu culture. Dig daje ci lu yàggul dara beneen jotaay sur la chaîne des leaders. Fi amanillah.